الحمد لله، الحمد لله الذي يطعم ولا يطعم، من علينا فهدانا وأطعمنا وسقانا وكل بلاء حسن أبنانا. ونصلي ونسلم على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal suñu jotaay waxtaan bu koor, kon nuñ ko daan def ci jotaay bu nekk. Tey ñu ñëw di fàttalante ak yéen ci koor gi, waaye tey mu nekkoon ay question yi nga xamante ne yenn ci ay mbokk laajte nañ ko, li nga xamante ne day yàq koor, waaye li nga xamante ne moom moo koy defar. Kon ñu fas yéene laayante biir, waaye di tontu yenn question yi nga xamante ne jib na ci ay mbokk ngir ñu am ci leeral bu baax, waaye kenn ku ne si ñun njëriñoo ci bu soobee Yàlla. Kon kii dafa laajte ne dafa woor mu fàtte lekk, nee na ba xam est-ce que kooram baax na walla baaxul. Mu nekkoon kon question bi ni ñu koy déggee, ki nga xamante ne dafa fàtte mu lekk ci bëccëgu weeru koor, ndax day dog, kooram yàqu na, walla day continuer bu koor gi jeexee mu fay ko, walla day continuer koor gi ba mu jeex te dara du ko ci topp, ndax kooram baax na? Kon kooku dañ koy wax ni képp ku juum mu lekk walla mu naan, kooku Yàlla moo ko lekkal, Yàlla moo ko naanal. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi wax: man nasiya wa huwa saimun fa akala aw shariba falyatim sawmuhu fa innama at'amahu Allahu wa saqaah. Képp si yéen ku woor mu lekk mbaa mu naan, na matal ab kooram, ndax borom bi subhanahu wa taala moo ko lekkal te moo ko naanal. Kon kooku du fay dara, waaye it kooram it baax na, ndax ba muy lekk wala muy naan nekkul woon ci coobare boppam, ndax fàtte moom moo ko ci yóbbu, te nit it day fàtte. Kon kooku kooram wér na. Kon ñu ñëw ci beneen laaj bi. Kii ab soxna la. Comme soxna yi niñ koy defee, xam nañ ñun weeru koor bu ñëwee soxna yi ni ñuy sonnee ci toppatoo xale yi ci kër gi, ay toppatoo seen borom kër, waaye dugg-dugg ci defar lekk yi, sonn ci vraiment ba da leen di jëlal temps ci lekk yi, ci lu nekk. Kii dafa ni moom day defar, day faral di defar ay jus lu mel ni bisaab, buy, lu mel noonu. Nee na est-ce que moom mën naa ñam ci lu muy defar, maanaam ba xam mën na cee mos? Kooku lislaam may na ko mu mos ci as tuut, mos boo xamante ne ci làmmiñam kese la yem, maanaam du abuser ci lu muy mos, maanaam ci làmmiñ bi kese, ci cat làmmiñ bi rek lay yem, waaye du ko def comme sama mbokk séeréer yi, mos rek boo xamante ne da ngay jàllale. Kooku waxuñu mos boobu, mos boo xamante ne ci làmmiñ, ndax lislaam dafa yéwénal nit ki, lislaam ñëwul pour noot nit ki. Yenn yoo xamante yu yombalal nit ki, lislaam kooku day bàyyi mu jàll. Comme lii ma leen di wax ni mos kooku lislaam may na mu mos tuuti, waaye ci cat làmmiñ bi rek day yem, mu bañ koo jàllale nag. Kooku kon loolu yàqul koor. Kii dafa ni beneen laajte bi, kii dafa ni ba xam lislaam dafa andi ñaan boo xamante ne booy dog moom ngay ñaan, ndax gis na fi yenn ñaan yoo xamante ne nit ñi dañ koy ñaan, nee na ba xam lislaam loolu da koo santaane. Lu ñu mënta wax daal ci loolu, amul benn xadis bu ñëw ne booy dog lii ngay ñaan. Mën nga wax bismillah nga dog sa tàndarma.
Waaye am na ñaan yoo xamante ne nit ñi def nañ ko, mën nga ñaan sa soxla. Waaye kantaa ñaan bi nga xamante ne moom moo ñëw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, moom mooy gannaaw ba mu dogee ba pare, bu jëlee tàndarma mu lekk ko ba pare, foofu am na ñaan bu muy ñaan. Ñaan bi moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax: "Dhahaba zama'u", mar wi dem na, "wabtallatil uruqu", ñaq yi wow na, "wa sabatal ajru", te payoor ba dana fa des insha Allah, bu soobee Yàlla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom loolu la daan ñaan bu dogee ba pare, bu jëlee tàndara mu lekk ba pare. Waaye kanta avant moo dog, kooku nit ki mën na wax bismillah. Waaye tamit bu desee 3 minute wala 5 minute laata ñuy nodd, foofu dañ ciy sopp jaam bi mu profité ci lépp lu mu mën ci ñaan mu def ko, ndax bokk na ci jamono yi borom bi subhanahu wa taala di nangu ñaan, surtout nga doon ki nga xamante ne dangaa woor. Kon loolu maa ngi leen di dénk sama bopp, di leen dénk ci anam boobu wala ci moment boobu, ñu profité ci bu baax a baax a baax, ñu ñaan suñu soxla, ndax yaakaar naa kenn ku ne bëgg nga borom bi subhanahu wa taala fajal la say soxla, ndax soxla yi bëri nañu, aajo yi bëri nañu. Kon ñu profité ci bu baax a baax. Beneen question bi, kii dafa ni dafa sëy ak soxnaam guddi gi, mu yeewu ak janaaba, maanaam mu yeewu te sanguwul ba 8 heures yooyu wala ba 10 heures. Nee na kooku est-ce que kooram baax na, validé na ou pas? Kooku dañ koy naan kooram dara nekku ci, nangu na kay, koor bu baax la, ndax suñu yaay Aïcha dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na yeewu mu amee ak janaaba, waaye bu yeewoo day sangu rek yéene woor. Kon képp ki nga xamante ne jote nga ak sa soxna guddi gi, nga tëdd nelaw ba après fajr wala ba fajr jot ñu nodd, kooku da ngay sangu rek yéene woor nga woor. Kii ab jigéen la, dafa ni réglam mu ngi door a dagg, maanaam après fajar ji rek, maanaam laata lu jiitu fajar ji di jot fekk pare na gis réglam. Nee na ba xam war na mën a woor. Bien sûr kooku war na mën a woor, day sangu rek, sangu ba set, bu paree mu yéene woor. Waaye réglam bu daggoon sax lu jiitu avant fajr, mu tëdd nelaw moom it ba ay 8 heures, 10 heures lu mel noonu, day yeewu rek sangu yéene woor. Kon kooku kooram dana baax. Kii beneen question la. Sànq ñu ngi woon tontu ci ki nga xamante ne dafa dog kooram te tey ko. Waaye amaa kii dafa ni lan la lislaam wax ci ki nga xamante ne dafa tey mu dog ci bëccëgu weeru koor, ndax ba moo ko tey. Kooku dañ koy naan def nga bàkkaar bu rëy, def nga bàkkaar bu rëy, te lislaam dalay sanctionné ci loolu nga def, nga tey nga dog. Kon sanction bi moom mooy da ngay woor 2 weer yu toftalante te doo dog. Kon ñu xam ne lislaam dafa ñëw ab maandute, lislaam dafa maandu. Kon jullit bi war na mën a moytu lépp li nga xamante ne moom moo koy yàqal kooram. Bokk na ci it ci question yi, kii dafa ni dafa jote ak borom këram ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor. Kon kooku dañuy naan sa koor yàqu na, ndax da nga ko def ci tayeef. Kon sanction bi tamit da ngay woor 2 weer yu toftalante. Kii dafa ni moom amul kàttan woor, amul kàttanu woor, te atam yi sori na lool.
Nee na lan lay def? Kooku lislaam da koo santaane muy layal ay miskin bis bu Yàlla sàkk, mu jox leen ñu lekk. Kon kooku loolu mooy remplacer kooram, loolu mooy remplacer kooram. Moom ak ki nga xamante ne dañoo feebar ba seen médecin reconnaître na que ni ñoom mënuñoo woor, ñooñu li nga xamante ne moom moo di koor wàcc na leen. Kon mbokk yi, lii moo ñëwoon tey ci question ak réponse, li nga xamante ne moom mooy defar koor, waaye li nga xamante ne moom moo koy yàq. Kon incha Allah suñ beneen jotaay ñu continuer ak yéen ba léegi ci question réponse yi. Subhanaka allahuma wa bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon ba beneen yoon ak si yeneen jotaay.